بجاه المصطفى عن همتي، يا مخرج العبد كذا من همتي، فرج بجاه المصطفى عن همتي، يا مخرج العبد كذا من همتي. اكتب صلاة وسلاما للنبي بالآل والصحب ذوي التجنب. سلم بجاهه وجاههم معا أمته يا واحدا لي قمعا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey nag studio Touba Ndiéguède day ànd ak yéen ci cantu Serigne Sam Mbaye, ndax dañoo bokk ci soppe yi gën a mag. Cant gi nag ñu ngi ko doon defee fii ci Touba ci Soura, yamook 31 ci weeru mai 2007. Ku xam Serigne Sam Mbaye ku nekk xam nga digganteem ak Serigne Mountakha Mbacké. Looloo tax laataa ñuy amal cant gi dem nañ ba kër Serigne Mountakha Mbacké, xamal ko li ñu tax a jóg, ziyaar ko, mu ñaanal ñu.
Sëñ Muntaqa xawma bi mu nekkee doomi Cheikh Ahmad al Bachir, waaye jikkoy boppam ak melow boppam boole na moom bu yàgg, muy koo xam ne ku ma naw la, ku ma sopp la, koo xam ne ku ma bëgg la itam. Gannaaw kon sopp naa ko, naw naa ko, bëgg naa ko ci ay meloom ak jikkoom ak bëggam lu baax. Di it nit koo xam ne suñu borom daf koo def ci wommatekat yi nga xam ne dañuy xettali mbindeef yi. Loolu nekk ci moom boole nu du luy dañ, day luy sax ba faw, du yokk ba abadan.
Ngeen bokk yéene fi diini laahi, fi diini laahi, galgal ni teer ku dugg deereer jaare teer fi diini laahi, jaarama Mbay Sambay.
Rëy soppe Sëriñ Sam Mbaye, te man maa ngi bokk ci ñooñi nga xam ne soppe Sëriñ Sam Mbaye lañu. Te cofeel bu leen ko woyofal, lu rëy rëy la, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabi'uuni yuxbibkum Allahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: al mar'u maa man ahabba.
Bamba la seen Mbay Sambay, Bamba la seen, Bamba la seen, loolu ci diine ngeen bokk yéene fi diini laahi, fi diini laahi, galgal ni teer ku dugg deereer jaare teer fi diini laahi, jaarama Mbay Sambay.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw gi ñu nuyoo ñëpp, ziyaare ñëpp, di baal xaq ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Tey jii nag fédération daayira soppe Serigne Sam Mbaye ñoo teew ci bërëb bi di kër Serigne Mouhamadul Mamoun Niang. Ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi ñëpp xam nañu ko, koo xam ne mosoo ko dégg it, mosoo ko gis it, dégg nga jëmmam, dégg nga aw turam. Ku mos a gis jëmmam it dégg nga aw turam ci siiw ci lu baax ak yëngu gu am solo goo xam ne dana koy faral di yëngu ci diine lislaam ji. Tey jii nag waa daayira bi ñëw ci moom ngir di xeeñtu aw yiw, ndax ñun ñi nga xam ne ñoo ànd, suñu ànd bi Yàlla rek moo ko lal. Ndax li tax Yàlla rek moo ko lal mooy bokk sopp jëmm ju baax moo ñu boole, mooy buum gi nga xam ne moom moo ñu yeew. Kon ànd bi lu baax rek ko lal, ndax kenn ku ci nekk ci ñun dafa nekkoon ci béréb di diglu Sëñ Sam mu di ko tarbiya, Di taal jumub bëgg lislaam ak lu baax ci moom. Mu dema dem ba loola fees dellu xolam, mu ëmbal Sëriñ Saam cofeel goo xam ne mënu koo wax ci làmmiñam. Kenn ku ci nekk yëgoowutoon ak moroomam. Suñ borom mi nga xam ne moom mooy yaatalaa kon lu baax, moom moo ci coobareem la defee ñun ñii ñëpp ñu gisee waxtaan ba gindikoo, xam ne ñoo bokk ay bëgg-bëgg, ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk ab jubluwaay, ba tax ñu boole suñu bopp doon mbooloo moo xam ne lu baax la ñuy xeeñtu, moom lañu bëgg, moom la ñuy dund. Ba tax jëmm jooju nga xam ne ay jeexitam la ñuy xeeñtu, ñu wutal ko am mbooloo moo xam ne dañuy ànd waxtu wu nekk di dajee ci lu baax, bu ñuy teqalikoo it teqalikoo ci lu baax ba baa ñuy gisewaat. Sàkkal ko it ab bis boo xam ne dañ ko ci ñaanal suñ borom dolli ko yërmande, dolli koy leer, te it gërëm ko ci liggéey bi bu rafet bi nga xam ne doon na ko def ci lislaam. Loolu kon mooy li nga xam ne moo ñu boole, loolu it mooy li nga xam ne moo tax ñu di ko defal bis boobu. Tey jii nag ñu teew ci kanam Sëriñ Mouhamadul Mamoun Niang ngir ay mbir. Mbir mi ci njëkk mooy xam nañ ko ci diine lislaam ji, xam nañ ko ci yoon wi, xam nañ ci ay jéegoom, xam nañ ci njàmbaaram, xam nañ ci pëstéefam ak ko bëggam. Loolu kon benn la ci tax ñu war a ñëw ci moom waxtaan ak moom. Ñaareel bi, jëmm ji ñuy xeeñtu, xamoon nañ digganteem ak moom, waaw, ànd nañ ci ay béréb yu bari, ànd it ay liggéey yu bari. Loolu kon ñun bu fekkee ne Sëriñ Sam yitte la, suñ yitte la, xam ay mbiram suñ yitte la, bu ñu jugee teew ci kanamam ngir mu baaxe ñu ci ay jikkoom, aw doxinam aku meloom, loola buñ ko defee lu Yàlla lu Yàlla Yàlla la. Li taxit ñuy ñëw di sàkku ci moom mu yeeñu ci mbiri Sëriñ Sam, ay jikkoom ak yu ni mel, ginnaaw moom lañu bëgg te moom lañuy xeeñtu, te it ñu ëpp ci ñun jëmmantewuñu ak moom, ay kasetam rek la ñuy diglu, ba tax ñu am cofeel gu toll nii ci moom. Moom mi nga xam ne nag dund na ak moom diir bu yàgg-yàgg, ànd ak moom liggéey yu bari, la muy xam ci moom loolu ñun kumpale ci ñun, te it bu ñu ko xamalee danañu jariñ, te it lu ñuy yokk pëstéef ci moom rek mooy li ñu soxal. Bëgg Sëriñ Sam mooy bëgg lislaam. Sëriñ Sam kenn bëggu ko ngir kër gam bokk. Sëriñ Sam mbooloo mi ko topp, toppuñu ko ngir daraja. Liñ ko toppe mooy kàddu yi nga xam ne mooy soqi ko ci moom, doon kàddu yoo xam ne yu sell la, di jóge ci xol bu ragal Yàlla, di def xol bu mu tàbbi bu nekk taal ci juma bëgg diine. Loola ñiy xeeñtu Sëriñ Sam ñëpp loolu lañ koy xeeñtoo. Kon bu ñu gisee koo xam ne mën nañu cee dolli ba tax bu ñu fi jógee xamaat ci moom ay jikko yoo xam ne bu ñu ko toppee roy ci moom danañu dem ba lañ bëgg ci ak cellte ak njub ñu am ko. Kon loolu lu mat a soxal la. Loola mooy li nga xam ne moo sabab jotaay bi. Sëriñ bi ñuy ñaan sa digganteeg Sëriñ Sam xam nañu ko. Sëriñ Sam it gëm nañ ne xam nga ci loo xam ne boo ñu ko dégtalee it danañu doy sëkk ab royuwaay. Loolu la ñuy ñaan nga defal ñu ci waxtaan ngir jëm Yàlla ak sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy xeeñtu. Kon bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Daayira yi soppe Sëriñ Sam Mbaye, te man maa ngi bokk ci ñooy ñi nga xam ne soppe Sëriñ Sam Mbaye lañu. Te cofeel bu leen ko woyofal, lu rëy rëy la, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabi'uni yuxbibkum Allahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne almaru yéen a bokk àtte ci ngeen jëm ci ëllëg. Sëriñ Tuubaa Mbàkke wax na ne: fal xubbu xayru maa li shaxsin wuhiba walaw ka misli mil il ardi dahaba. Utiitu xubba al Mustafa wa aktafi bi daaka fal muta kafaafan yaktafi. Yàlla dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne dañoo wax ne dañoo bëgg Yàlla, nee leen bëgg buur bëgg la moo ko gën. Bu ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, da ngeen may topp man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ma leen digal ngeen def, lu ma leen tere ngeen bàyyi. Su ngeen defee loolu, Yàlla bëgg leen.
Yonent bi it salawaatullahi wa salaamu alayhi dafa mas a nekk ci jàkka ji di waxtaan, am benn arab yi bu fa ñëw taxaw, daal di koy laaj ne ko kañ la bis penc yi taxaw. Yonent bi ne tërët, ndax xam bis penc li mu làmboo ci ay tiitaanga ak i xew-xew ak yoo xam ne yu umpe la, loo xam ne ku koy laaj benn xamoo ko, wala daal xanaa ñàkkut loo fàggu loo yaakaare ne boo fa demee danga fa fekk jàmm. Mu ne ko lan nga ko fàggoo? Ndax dangaa julli ba mu doy, wala dangaa woor ba mu doy, wala dangaa def asaka ba mu doy, wala dangaa dem Màkka ba mu doy, wala dangaa tudd Yàlla ba mu doy, wala dangaa jàng Alxuraan ba mu doy, yu baax yépp mu tudd ko ko, ne ko danga fee def ba wóolu sa bopp. Mu ne ko déedéet, def ma ci lenn de, waaye nag dama bëgg Yàlla, bëgg yonent bi toog. Yonent bi ne ko al mar'u ma'a man ahabba, nit ku nekk ka nga sopp yéen a bokk àtte, ëllëgee fu mu jëm fu ngay jëm. Kon Sëriñ Saam jëmm la joo xam ne mu'min xaqan la, muslim xaqan la, muhsin xaqan la, ab jullit dëgg-dëgg la boo xam ne bii dafay pratiquer ak njullitam. Muslim moo mu'min mooy koo xam ne ki dafay gëm Yàlla te du ko bokkaale ak dara, gëmaale ci malaayika yeeg yonent yeeg ak yi nga xam ne taamu nañu ku ko gëm te ñu so te ñu te ñu te ñu te ñu te ñu te ñu te mu bokk ci liimaan. Mu'min xaqan la, képp ku jaxasoo moom it xam nga ci moom liimaan bi dëggu jooju ak ñàkk bokkaale gi ci genn fànn, ndax waxam yépp daf ciy maandu, bu dee ci wàllu waxtaan ci lislaam wala liimaan wala lixsaan wala lu jëm ci nit ñu baax ñi wala ci yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi wala ci jëmm Yàlla ji, da cay maandu maandu goo xam ne gi da nga ci xame ne ku gëm Yàllaa ngi nii, ku ko ragal nga, ku ko ragal la, koo xam ne kii bokkaale wu ko dara. Lislaam bi ku koy pratiquer la, waxtu juróom da koy saxal ak fu mu ko mën a fekk, te ku jotadi woon jotadi la woon ci dundam, ndax li mu dund ak nu mën a toll lépp neenulu ci dara. Ba mu jógee lu mu njëkk a def mooy jàng Alxuraan ba mën ko mëneen woo xam ne bari nañu tollal ak ay at te moo leen ko dàq fuuf, fu mu jàpp rek mën naa daal di wëy te du logg-loggi, du gàgg, du runge. Ba mu ci jógee mu jàngi sariyatul islamiya, génn réew mi ànd ak sëñ Saliou ambassadeur ñoom ak ñi demee noonu, ñu dem Tunis ak fu ne ci àdduna dem nañ fa wuti xam-xam. Bañ dikkee it kenn yóbbulu ko dara, ñi ci ëpp ñëpp moo leen raw sax. Ba mu ci jógee, ba mu dikkee nekk na prof di jàngale ci université bu Ndakaaru. Ba mu ci jógee nekk na directeur bu franco arabe bi nekk Ndakaaru. Loolu lépp it da ko booleeg di yor otoom di ko dawalal boppam ak woyof toy, di am ay fan yoo xam da koy nekk foofa di jàngale ca université ba wala ca franco arabe ba, di del siyaat Louga di te noppalu. Ci biir loolu lépp itam bi muy def doctorat ñu ngi ko def ci taalif yi Serigne Touba yi. Moo traduire Masalikul Jinaan, moo traduire Silkul Jawaahir, moo traduire yi nga xam ne mooy taalif yi sëriñ bi def, muy jës boobu mooy boobu muxaddamaat ak midaadi ak yi demoon yëpp taalif traduire na ko, def ko ci, jële ko ci arabe def ko ci français bu correct. Te traduire ku nga xam ne ni mu mettee ak ni mu jafee. Bi mu ci jógee sëñ kon liggéeyal na foofu lislaam, liggéeyal na foofu réew mi itam. Bi mu ci jógee itam sëñ Abdou Lahad Mbacké ci boppam dafa daldi woon ñaan ne ki nga xam ne mooy ministre bi nga xam ne moo yoroon kilifteefam ci yooyu jamono, ne ko dafa bëgg may ko disponibilité mu dikk liggéeyal ko ci xasaayid yi, ndax dafa bëgg téere yi nga xam ne yu sëñ bi def la te ñu di ko jàng ñu mën koo mool gannaaw buñ ko traduire, te moom la ci taamu ci traduction bi. Mu bëgg mu may ko mu féete ci loolu 3 weer wala 4 weer wala ay lu ko temps bi may. Bu noppee mu ànd ak man mu dem Maroc ñu mool ko, mu di ko topp ba mat. Ba mu ko defee ñu may ko loola, sëñ Sam daal di taxaw ci loola tem. Fekk na sax muy wakk bu tasee gestoo, ndax nu mu leen wax fekk na teesam bi mu koy def mi ngi ko def ci traduire téere yi sëñ Tuubaa yi, Masaalikul Jinaan ak Yooyu yëpp daal, téere yi nga xam ne mooy sëñ bi def yëpp, traduire na leen ngir dajale ko def ko thèse bi. Bi ko sëñ bi waxee loolu, mu soog cee yokk gis bi yëpp mooy ba mu xaddamaat ak yu demee noonu, daal di koy indi jox ko ko. Ba mu dikkee, mu daal ne ko kon nañu ànd ñu dem Maroc.